Bon ji rek jiital ku sikk ku yées ki nga xam ni tas na kër yëpp, sama kër a ko dese. Yow nag xoolal nga génn sama kër, lëjal nga ma. Su ma amul woon lu may seet naa la tàcc mbëkk nga daanu.
Yaa ngi may jatu, yaa ngi may gaañ.
Lëjal nga ma torop.
Waa Daddy Choco.
Chéri.
Yow ku la bàyyi nga ne fi naan dangay raxas yow tamit.
Bàyyi tey man maa aye, bàyyi ma raxas ndab yi ba mu set, d'accord?
Arrête ça, bàyyi ma eggali.
Non, yow tamit xoolal, wuy ma, dama bëgg nga dem toog ne si suba ba léegi gis nga koor gi tey dafa tàng, fu nekk yaa ngi fay dugg di def lu nekk. Xoolal, toogal ne rek ma gérer waañ bi, raxas ndab yi ba mu set. On est d'accord?
Xoolal sa jonge jonge ji, bàyyi ko, bàyyi ma eggali.
Wuy ma, xoolal, non attends, te xoolal, wuy ma, tey xam lu mu bëgg, dama bëgg nga toog bàyyi ma raxas ndab yi, ah nga toog di ma seetaan, d'accord?
Arrête ça, dina raxas. Yow xanaa xamoo ne di sonn ci yow matin, midi, soir, c'est tout un grand plaisir parce que sama devoir la.
Gis nga coono bi ñu ñaar ñoo ko war a partager, d'accord? Ah yow tamit.
Mais daal da nga jonge.
Ah mais ñu def ku nekk ak yow faa mu jóge parce que kenn du yow.
Ya yow daal ñaa ngi lay bàyyi.
Ah mais nu ñuy def?
Mais xam nga lu ma jaaxal?
Lan moo la jaaxal?
Yow li ngay raxas nii, kan moo la jàngal raxas déjà? Dafa set.
Non, parfois boo doon raxas ndab dama lay yëndu di la sàcc. Gisoo maa ngi yow dañu xaw a nduroo sax ni ñuy raxasee.
Kon loolu am na ci kër gi.
Mais nag chérie, tey dama bëgg bu ma raxasee ndab ba pare dama la bëgg a toggal plat naar. Arak laa lay toggal ak banaaf.
Sa plat yaay.
Eh bàyyil ma sama yaay mënul dara, maa ko daal maa ngi foofu.
Ana sama liggéey, ana sama liggéey, yàq nga lépp. Seexlu la daal. Waaye yaay raxas laay laaj yow.
Waaw mais man mun ma comprendre quoi, maman lii lan moo ci nekk?
Wuy wuy wuy, waay matuwaat naa waay. Seex danga raxas.
Mais yaay lii lan moo ci nekk?
Yow daal Seex, sa jabar ji léegi moom na la fépp ba dangay teg ay ndab di ko raxas. Sa jabar ni noonu non, lii mosuma koo gis. Seex yaa ñàkk fayda, yaa matadi. Seex yaa manqué na ñett yu ñaar wa réer. Nga yappar yappar yor sa doq gàcce gi dara safu la. Amoo xarit, jël sa ñag bi rek lonkoog moom def ko sa xarit. Seex mu dugale ci lu ne. Man ndaka jekk ma ne ceeb yi wow yu saf góor yi may lekk ci kër gi yépp yaa koy togg. Sa jabar gaa baaxut, moom mënta togg mënut dara, waaye ceeb yi wow yu saf góor yi non, loolu fi naa sañu ma koo toggal. Ndekete yaay yambar mi, yaay yëbëba bi, yaay yuut ne baqata di togg, yaa manqué. Xawma foo ma toppee waaye man manqué wu ma de, man damaa mat sëkk, kenn yabum li ma doon mat naa ko sëkk man. Yaa ñàkk fayda, ngay yor sa doq sàcc gi. Xam naa ni may def, damay génn kër gi. Kër gi laay génn tey tey tey, parce que yi mënatuma koo xool, sama xol bi di dagg te amuma ko ma ko fajal. Damay génn kër gi. Xam nga takk samay bagage abal.
Tu vois ta maman, comment elle a réagi?
Waaw mais moom lan la bëgg? Mais raxasal sama jabar lan moo nekk ci loolu tamit?
Peut-être yow gisee woo ko neen, mais elle si. Tu sais, ici au Sénégal, on a nos réalités. Ñoom dañoo jàpp ne góor warul def dara, lépp jigéen moo ko war a def.
Mais xoolal, loolu moo fi war a jeex. Affaire yu yambar yooyu, ay jigéen mooy def lii, góor du def dara, pour lan? Ah mais lan mooy loolu? Mais nga jàpp fii ma jàpp fii, lan moo ci nekk?
Fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Nga xam ne lañuy def, demal nga bàyyi ma eggali raxas bi.
Laa ilaha illallah. Waaw. Jatu, lu xew mbaa jàmm? Massa massa masta, lu xew Jatu?
Xanaa Seex laa ñu jóge Dakar ñu fekk ci wàññi mu teg lay ndab di raxasal fi naam fi daa taxaw deful dara sama doom ji.
Yow jarul looy jarul yooyu.
Ama sama doom ji juróom-ñeenti weer.
Yow bu doo bàyyi jooy jooy ay baax ko ëmb juróom-ñeenti weer, wax yooyu yëpp jot a fàttali. Lii lu la war la nga koy def. Yow lii da nga cee war a kontaan.
Sama doom ji mooy togg, mooy yekk, mooy bale, mooy paase. Sama doom ji nekk ci naqar rek la nekk ci kër gi te yëgu ma ko.
Lim nekk yi rek ko teg, ndax boo la meloon ni nga war a mel, Seex dugg ci biir waañ bi raxas ndab. Caat mii nekk xale bu xonk cur bu jàppaloon jabaru Seex, xam nga ne lii lépp lu ci am.
Yow caat xale la, xamul dara, xale la bàyyi caat.
Ay bàyyi baa xale la waay. Xamal naa leen de, doo génn kër gi de.
Damay dem jeerim toog ci sama yaay si kër sàmm, dama sonn.
Kër gi nag doo fi génn di yàq suñu der. Yow même bu dul dara sax su ma taxee di wax ak yow nga jox ma cër, nga respecté ma, ndax man sa kilifa laa.
Damay dem sama yaay, dama sonn.
Man maa la ñaan bàyyi tey, man maa la ko ñaan bàyyi lépp loo jàppoon bàyyi ko, maa la ñaan tey dinaa waxtaan ak ñoom. Ay waay bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay def ci koor, bàyyi li ngay def, li ngay def ba ma jooy.
Bu guddiwul woon léegi laa dem ba pare.
Kër gi moom doo fi génn, toogal nii, li ngay def nii sax baaxul ci koor.
May ma meew ma dog.